Ginnaaw mu leen nuyoo, tey ñu ngi leen di indil histoire Moussa. Histoire bi nga xamante ni yëngal na Sédhiou bu baax a baax, l'histoire qui fait trembler Sédhiou. Laataa ñuy dugg ci histoire bi nag, ñu ngi ñaan képp koo xamante ni gan nga ci chaîne bi, nga abonné, daal di aimé, dugg ci biir commentaire yi, may ñu fa kër. Loolu kat danañu yokk doole bu baax a baax. Moussa nag mi ngi nekk benn jeune bu calme, bu yaru, bu am yar lool. Yàlla mi ngi def ci moom ay qualité yu am solo yoo xamante ni amaana sunu jamono ji tey manqué na lool ci sunu ay doom. Yaayam kat moom dafa daan jaay jën ci biir marché bi. Papaam moom day liggéey heure bu amee liggéey yu ndaw yi rek, maanaam genre bricolage, liggéey yu ndaw yooyu noonu la papa ji di def. Moussa nag bi mu gënee nekk xale, moom dafa amoon objectif boo xamante ni mooy génnee ci fameem, maanaam génnee fameem misère ak pauvreté bi nga xamante ni ñu ngi koy dund te mu yàgg lool ci ñoom. Ak lu mu mënti jar, Moussa kat moom pare na wala taxaw na pour def ko pour fameem génn ci ndóol gi nga xamante ni ñu ngi ci. Même bu jaree muy liggéey ba bakkanam des fa sax, Moussa kat moom loolu jaral nag. Bi Yàlla dogalee Moussa di jàng di jàng ba am bac, ba ñu affecté ko université, ba mu dem université. Mais bi nga xamante ne tànkam tegu na ci biir université bi, Moussa kat moom dëkk dafa découvrir foofu ci biir université bi beneen monde bu bokkul ak bi nga xamante ni tàmm na di ci dund wala juddoo na ci, yaru ci ba toll ni mu toll. Bi Yàlla dogalee ba mu dugg ci biir université bi, dafa découvrir beneen monde. Foofu kat moom mi ngi gis ni am na étudiants yoo xamante ni ñoom dañuy dund comme roi, dañuy yor téléphone dernier cri, maanaam téléphone yi nga xamante ni ñoo mujj génn, dañuy jar ay millions, étudiants yi dañ koy yor, ak ay moto yu bees tàq yu cher lool, ak vêtement de marque yoo xamante ni bu lay wax li muy jar, maanaam danga naan lii est-ce que étudiant kese wala est-ce que ab étudiant kese war na ko mën a jënd wala war na ko mën a am. Day faral di poser question boobu boppam lu baree bare, mbir mi jaaxal ko lool sax. Te day faral di dégg ci làmmiñu étudiants yi ñuy wax même mot muy Yahoo Plus. Yahoo Plus boobu nag moom xamul lan la wala yéem na ko lool sax. Bu ko defee Moussa day faral di ree lu baree bare parce que jàpp na ni Yahoo Plus boobu muy dégg kat, maanaam ñiy faral di def arnaque en ligne, maanaam ñi lay woo di la jéem a nax, di jéem a lekk ci yow xaalis, moom kat jàpp na ni ñooñu la. Ba benn jour benn xaritam bu ñuy wax Karim daal di koy won benn compte bancaire boo xamante ni dafa fees dell ak ay millions. Ba pare di ko wax ay rituel ak travaux yoo xamante ni moom la war a joxe en échange. Loolu nag jaaxal Moussa lool sax. Moussa xalaat na ci bu baax a baax, mais benn ngoon bi nga xamante ni gis na yaay ji muy jooy jooy yu metti, mi ngi jooy jooy yu metti. Bi mu ko laajee lu waral jooy yi, maanaam yaay ji amul loo xamante ni wala amul benn xaalis boo xamante ni am na ko pour mën ci fay facture yi nga xamante ni ñu ngi ci biir kër gi. Ci la Moussa amee lu ko metti lool, ci la daal di séddee, ci la woowee benn waay joo xamante ni pour mu mën ko dimbali, daal di ko ubbil porte yoo xamante ni maanaam dañ ciy am recherche bu baree bare, maanaam fi étudiants yi jëlee seen recherche, moom kat mi ngi lijjanti loolu bu baax a baax pour mën a am recherche, pour mën ci dimbali ji ay waajuram yi nga xamante ni soxla nañ ko bu baax a baax. Ci waa ji mu woo, ci la ko xoolee bu baax a baax ci ay bët, ni ka ba xam da nga bëgg xaalis. Moussa ni ko waaw waaw. Mu ni ko daa ko am de, daa ko am lu baree bare, mais dafa am prix, boo ko amee da nga perte li nga xamante ni moom nga gën a bëgg. Moussa moom nangu na sans autant mu réfléchir wala sans autant mu lijjanti loolu lan la. Moom daal xaalis bee ko ñor, xaalis bee ko yitteel. Moo tax bi mu déggee waxu xaalis te bi nga vie bi ni ko xaalis bi di nga ko am bu baax a baax, ci la daal di nangoo sans autant mu réfléchir wala mu xalaat dara ci ëllëgam wala ay conséquences yu mu ko war a mën a jural ëllëg. Yooyu yëpp lijjantiwu ko. Moom daal xaalis ak a ñor kut ko kut.
Bi nga xamee rituel bi def na li muy def ba pare, quelques jours ci la jot première somme, mu nekk xaalis bu baree bare. Même xaalis boobu cofagu ci sax, mu jotaat beneen somme, jotaat beneen somme, ba mu nekk xaalis bu baree bare ci biir kontam. Ci benn ayu bés rek, Moussa nekk na ci jeune bi nga xamante ni moo gën a riche ci campus bi. Maanaam bi muy doog a ñëw, ni mu gisee étudiants yi nga xamante ni dañuy dund comme roi, dem na ba ñooñu sax Moussa moo leen ëpp xaalis fuuf. Ci instant boobu nag ci la lépp commencé. Moussa, heure boo xamante ne jege na benn femme mu koy jéem a bëgg, lu doy waar da koy dal, maanaam lu doy waar day dem day dal femme bi. Amaana sax femme bi mën na cee jëlee ñàkk bakkanam. Xale bu jigéen bi nga xamante ni daan na bëgganteeg moom bi mu nekkee xale, Awa. Awa kat moom moo njëkk jékki-jékki rek daanu, daal di ñàkk bakkanam. Kenn xamul lu ko waral wala kenn xamul nan la demee. Moom jékki na jékki rek ñàkk bakkanam. Ñaareel bi nag muy Mariam. Mariam moom dafa am accident moto boo xamante ni amul benn raison, maanaam yéeg na ci moto bi rek am accident boo xamante ni kenn xamul lu ko waral, fa la jaaree ñàkk bakkanam moom tamit. Troisième bi nag moom moo jaaxal ñëpp. Moom mi ngi en bonne santé, dara jotu ko, feebarul, maanaam lu wokkul dërëm wokk ko, jékki-jékki rek daanu dee. Mbir yu doy waar commencé xew. Maanaam Moussa, képp koo xamante ni rek xelam mi ngi ci moom pour mu jéem a bëgganteeg moom, ak ñi nga xamante ni bëggante woon ak ñoom avant muy dugg ci rituel bi sax, ñoom ñi ngi commencé di ñàkk seen bakkan benn par benn. Li nga xamante ni mbir yaa ngi gën di doy waar, di gën di yéeme, ci la Moussa daal di comprendre, ci la fàttaliku parole yi nga xamante ni paa bi ko defaral rituel bi waxoon nag. Ci la koy doog a fàttaliku bi mu naan kaa loo gën a bëgg rek daa ko ñàkk. Ci lay fàttaliku wax jooju, ci la xamee nag léegi recherche bi nga xamante ni moo ko dikkal amaana moo ko yóbbee lii nii, ay doomu jàmbur di dee te ñoom seen yoon newu si. Ci la commencé nag pour éloigner wu ci ñëpp, pour dund seul, maanaam pour dund dund koo xamante ni du bëgg kenn ba kenn di ci dee. Mais xamul ni amour nekk na loo xamante ni buy ñëw du tàggoo ci nit ki. Benn jour ci la dajeeg Salimata, benn xale bu jigéen bu rafet, bu taaru lool. Teg ci moom mooy xale bu jigéen bi nga xamante ni dajeeg na ak moom, mooy doomu gouverneur bi. Xale bu jigéen bu intelligent sax, macha Allah. Xale bu jigéen bi nag, Yàlla dafa dogal mu gis Moussa rek bëgg ko. Moussa nag xam na ni heure bu bëgganteeg moom, xale bu jigéen bi ci ñàkk bakkanam la jëm. Moussa ci la koy repousser, maanaam di daw xale bu jigéen bi nu mu ko mënee. Amaana xale bu jigéen bi li ko ciy fekk xamu ko, te Moussa moom amaana xam na lool, moo tax mu koy daw daw yu metti. Moussa si la jógee foofu daal di dem xool paa bi nga xamante ni defal na ko rituel bi, di ko saraxu pour mu dindi rituel bi, maanaam pour mu dindi lépp, maanaam xaalis bi yépp dem, pour mu dellu dund dund ba nga xamante ni moom la xamoon, dund ba nga xamante ni moom la daan def. Ci la ko paa bi xoolee lu yàgg, après ci la ko tontoo ni ka kenn mënul récupérer am boo xamante ni jaay nañ ko ba pare, maanaam kenn mënul récupérer corps boo xamante ni jaay nañ ko ba pare. Yow kat da nga bëggoon daw lu gaaw, am alal bu gaaw, maanaam da nga bëggoon njëkkanteeg sa destin. Comme que yaa ko bëgg nag ba mu jaral la lii lépp, kon léegi faaw nga dund ak moom. Maanaam li ko paa bi bëgg xamal mooy comme que yàkkamti ne bu dugal boppam ci tooxi duuna, léegi conséquences yi moom faaw mu dund ak moom, faaw mu subir conséquences yépp. Léegi nag Moussa moom benn solution moo ko dese, maanaam disparaître balaa muy dugal Salimata ci tooxi duuna, parce que xam na bu baax ni bu Salimata duggee ci moom, Salimata dana paye loo xamante ni amaana yëgul tinul. Ci la décidé maanaam disparaître ci vie wu Salimata. Ci la Moussa demee abandonné tout, maanaam lépp la bàyyi ginnaaw, alal jeeg, xaalis beeg, recherche yeeg Salimata ak yépp la bàyyi ginnaaw, daal di fay bàyyiwaale benn lettre. Lettre bi nag mi ngi wax ni, ci la waxee ni recherche kat alal neex na lool ci commencement bi, mais ci fin gi mën na la amaana mën na la dugal Wala mën na la indil ay jafe-jafe yu méttee métti. Li waaja waxoon rek amaana moo dal Moussa, maanaam daf ni loo mënul jënd bul ko jaay. Loolu dal Moussa ba mu indil ko tuuxi duuna yii tey. Boo bëggee réussir sa dund wala nga bëgg réussir sa vie, faaw nga liggéey, faaw nga liggéey bu baax a baax. Bul jaay mukk loo xamante ni mënoo ko jënd ëllëg. Mais depuis jour boobu Moussa ci la disparaître. Kenn amul benn mbokkam wala benn xaritam boo xamante ni xam na fan la Moussa nekk. Mais teewul histoire am dañ koy nettali ci dëkk bi lu baree bare pour mu mën a servir leçon ndaw ñi, ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi seen buntu àdduna, bëgg alal, bëgg daraja te nanguwunu liggéey, bëgg ko ci lu yomb, maanaam argent facile, xaalis bu yomba yomba. Heure boo ko amee, suraaleel ëllëg conséquence yu méttee métti yoo xamante ni mën na la dal à tout moment.